RFM Matin, sunu gan Ousmane Diakhaté. Ousmane Diakhaté, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Georges, maa ngi lay fay, di nuyu Pape Balla, di nuyu sa auditeurs yi nekk Sénégal ak bitim réew yëpp.
Pape Balla mi ma fas yéene àndal ci waxtaan wi. Ousmane Diakhaté, yow yaay njiital RASIAT, regroupement des acteurs du secteur industriel agroalimentaire bu Touba. Laaj bu njëkk bi, noo leen di waajee màggalug Touba gi ci li ngeen di yëngu?
Waaw, màggal gi de, en tant que talibé d'abord, ñu ngi koy waaj comme bépp di ko talibé di waajee, di ñaan Yàlla nit ñi màggal si ci jàmm, egg si ci jàmm, que kenn bañu am benn problème ci yoon bi. Di commencer d'abord di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal aussi ne li mu naal ci yoonu murit, Yàlla defal ko ci jàmm. Waaye ci wàllu liggéey bi nag, maanaam waajal bu xaw a yéeme la, ndax dafa fekk ñu nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag mooy que ni comme ñun dañuy yëngu ci wàllu gerte, di jël gerte di ko nal, di ci génn diw ak ràkkal, te gerte googu 2 at yi yëpp gisuñu ko. Loolu dafa nekk jafe-jafe ci ñun, nekk jafe-jafe ci suñuy ouvrier yi nga xamante ne nii dañoo investir leen, woo leen ci liggéey, ñi ciy yëngu di ci am dara, nekk jafe-jafe ci consommateur bi nga xamante ne ni tey bu sañoon di am diw gu baax ci prix bi yemb, nekk jafe-jafe ci sàmmkat bi nga xamante ne ni tey daf daan am ràkkal, di ko am ci prix bu baax, mooy protéine boo xamante ni dafa baax. Ñoom ñëpp am ay jafe-jafe. Donc loolu, mais nag dañuy sant rek, ñun ay taalibe leen, lu ñu mën di dal rek dañuy sant, waaye daal jafe-jafe yi moom ñu ngi fi.
Est-ce que loolu noonu mën na am li mu jur ci màggal gi, ci nit ñi la ñuy jëfandikoo te yéen ci yëngu?
Effectivement, mooy li ma la wax rek, parce que xam nga heure bi daaw jéeg nga xam ne dañ daan yëngatu, consommateurs yi nga xamante ne ñu ngi Touba ak Sénégal yëpp dañ daan jënd litre diw 700 francs. Tey litre diw mi ngi jar 1400. Loolu li ko waral mooy tey diw bi ñuy consommer dañ koy importer, te boo nee importer rek yaa ngi ci sa insécurité alimentaire, ndax fa ngay importer la nga fay jëlee bu ko soxlaa day jafe. Te ku ne xam ne dañu nekk ci Covid. Covid nag boo ko waxee, bépp réew bi nga xamante ne ni conscient nga la nga am di te say nit di ko jëfandikoo, da nga koy aar, ndax bis bu jeexee di nga am problème. Ñun nag dañuy jël suñu matière première exporté ko di importer, te la ñuy importer dafa jafe bitim réew. Loolu moo waral tey képp koo xamante ne ni tey da ngay joxe dépense, wala koo xamante ne ni dañ lay jox dépense ngay nduggi, yaa ngi gis ni diw cher na ci dëkk bi, 1400 francs litre diw. Loolu mosu ko jar, te loolu Covid bi moo ko waral. Te loolu war nañu yee, ndax matière première kenn du ko exporté. Invité nga ma le 15 avril, man ne la bis bu gerte gi demee diw dina jafe. Yaakaar naa weddi gis bokku ci loolu. Boo doon defee reportage ci marché di ngeen xam ne diw cher na, 1400 francs mosu ko jar. Même 2008 bi nga xamante ni dafa amoon crise alimentaire partout dans le monde, àggul woon foofu, parce que loolu maanaam dafa jéggi daya. Te gerte gi bi ñu ko bàyyi woon ci dëkk bi, litre diw du àgg sax 1000 francs. Ràkkal kenn mënu ko am ci dëkk bi, te ku ne xam na ni aliment de bétail yi dañuy soxla ràkkal. Ràkkal boobu ñoom dañ koy importer tey.
Jamonoy les émeutes de la faim.
Voilà, mooy 2008, foofu mooy record bi, te àggul woon foofu, 1400 francs àggu fa woon, parce que non seulement huile dafa cher bitim réew, mais fret bi dafa yokk, dafa multiplier par 3. Ki nga xamante ne dañuy sàmm dañ koy yëg, te ñun bu ñu koy yëgee consommateur viande yi, te ñun du ay végétariens, ñun ñëpp dañuy consommer viande, ku ko dul consommer bëgg nga di ko consommer. Loolu dafay am jeexital ci Sénégal gépp. Loolu nag day tax nit ñi Sénégal, suñu gouvernement yi gën a yeewu ci aar li nga xamante ni mooy suñu matière première. Bu ñu koy wax, xëy na dañuy yaakaar ne ñun dañoo bëgg rek li ñu yëngu. Effectivement dañoo bëgg a yëngu parce que dañoo investir bëgg ci dara, mais dañ koy wax pour Sénégal, wax ko pour ñëpp, voilà.
Yaa ngi doon wax ne gerte gi la fekk ñu ko di ko génne doon na li nga xamante ne moom mooy indi jafe-jafe, mais est-ce que tey jii am ngeen capacité wala les moyens pour que gerte gi dootul génn, yéen ngeen téye ko fii mën ko jëfandikoo su ngeen ko soxlaa?
Effectivement, xam nga boo xoolee Sonacos, SAI, CAIT, waaw, SSIC ak Rasiat, li ñu mën a nal ci gerte ëpp na 700 000 tonnes, te li nga xamante ne ni moo gën 513 000 tonnes la. Kon yaakaar naa gerte gi bu desoon ci réew mi, nal ko du problème, parce que Sonacos rek normalement bu fekkee mi ngi dox, am machine yi mu soxla, war na mën a liggéey 300 000 tonnes ci at bi. Rasiat day def 1140 tonnes par jour, loolu boo ko xoolee 300 000 tonnes la. Donc gerte gi génn bitim réew moom, nal ko ci dëkk bi, usine yi am nañ fi, main d'œuvre bi am na fi, parce que dañu nekk dëkk boo xamante ne nii nit ñi dañuy bëgg liggéey duñ ko am, taux de chômage bi dafa élevé, machine yi, investissement yi am na fi, diw bi nga xamante ne ni moom lañ ciy génne it, marché bi mi ngi fi. Donc génn bi moom amuñu benn raison boo xamante ni état du Sénégal mën na ko teg suñu loxo ne lii moo tax ñu génne gerte gi, parce que bu fekkee 500 000 tonnes kese la, vraiment li ko liggéey mën na démontrer scientifiquement que li ko liggéey, matériel bi ak lépp am na fi.
Mais baykat yi dañuy soxla xaalis, te yéen xëy na prix yi ngeen di fay du doon prix yi nga xam ne moom la ñi nekk biti réew di fay di ñëw fii, rawatina chinois yi.
Waaw, dafa am loo xam ne nag foog ñu yeewu ci. Chinois ñoo leen daaw fay 320 francs le kilogramme d'arachide. Loolu c'est une demande conjoncturelle, parce que Chine dafa amoon soxla ci jiw gi ak ci gerte gi. Fii may wax ak yow, marché bi dafa daanu. Bu gerte ñoroon tey, chinois mën nañu du fay sax 200. Loolu foog ñu bàyyi ci xel. Te ci gerte, baykat bi nga xamante ni tey dafa jaay kilo gerteem 300 francs, mu génn ci bitim réew, te bu ko jaayoon 250 mu des fi, mu mën a liggéey ci suñuy usine di am weer bu nekk 150 000, di mën di jënd litre diw 1000 francs, di mën a jënd kilo rakkal 150 francs. Loolu moo gën ci moom. Mais vision boobu état moo ko war a am.
Parce que béykat bi moom mën a yem, man mii su ma doon jaay, ku fay ku ëpp la li ngay fay yow laay jaay, mais da ngay xool jeexital bi. Parce que économiquement parlant, 513 000 tonnes yi nga xam dafa génn tey, bu ñu ko naloon ci dëkk bi, def ko gerte, raffiné ko, def ko lépp, état rek dina ci gagné en TVA 24 milliards. Te état dafa subventionné suñu dafa contribuer ci campagne agricole bi 60 milliards. 60 milliards yooyu nag, état Sénégal defu ko pour la sécurité alimentaire de la Chine. Loolu moom amul benn ma amul logique. Daf ko def pour que béykat bi gis ci boppam, mais économie Sénégal aussi gis ci boppam.
Ci beneen wàll muy li nga jot a wax léegi, est-ce que yéen a ngi toog ak ñi nga xam ne ñooy nguur gi ngir expliquer leen vraiment ëllëg gerte gi bu génnee, njeexital gi mu mën a indi ci réewum Sénégal?
Effectivement, ndax bi fi coow li bare, wax dëgg Yàlla, ngeen may ma seen tribune, ma wax ci suñuy mbébét muy RFM Soir, RFM Matin. Président ci boppam, wax dëgg Yàlla, joxoon na ndigal pour ñu waxtaan ak le ministre de l' Agriculture et de l' Équipement rural par l' intermédiaire de son ministre conseiller Cheikh Abdou Mbacké Bally, ñu ngi koy sant au passage. Ba demee ca ministre ba it, moom wax dëgg Yàlla ubbil nañu buntam, laaj nañu ay solution. Ñun en tant que acteurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci marché bi, ci yëngu ci affaire bi, nee nañu boo leen ma indilee solution yoo xamante ne ni béykat bi dina ci gis boppam, état dina ci góorgóorlu lu ma mën. Loolu nag bañ ko defee, ñuy tooguñu, ñun jël nañ suñu initiative, woo tous les huiliers yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, muy Sonacos, CAIT, Copeol, SSII, ñu waxtaan, indi ay solution yoo xamante ñun ñëpp ànd nañ ci. Loolu bañ ko defee yemuñ ci, dañoo woo les producteurs, ñu ni kat ñun suñuy solution bis buñ ko yóbboo ci ministre bi te producteurs yi gisuñ ci seen bopp it, état du ko appliquer, parce que ñun ñëpp d'accord nañ ci mbay, producteur bi mooy ki ci gën a sonn, parce que moom mooy dem ci naaj bi, moom mooy risqué, moom mooy def lépp. Donc moom lépp li nga xamante ne ni ñun dañ koy proposer état war na nekk loo xamante ni moom daf ciy gis boppam. Ñu defaat beneen réunion, woo ci producteurs yi, maanaam organisation producteurs yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci dëkk bi. Xëy na mënuñoo woo ñëpp naam, mais ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës, woo nañ leen, waxtaan ak ñoom, ne leen suñu proposition lii la. Ñun ñoom ñu ne ah, lii d'accorduñ ci, lii d'accord nañ ci. Loolu nag vraiment defar nañ ko, def ko ci kayit.
Lan mooy proposition yi?
Waaw, proposition yi mooy que ni gerte gi balaa moo génn war nañ ko càmbar ba mu nekk gerte goo xamante ne nii bokkul ak gerte gi nga xamante ni huilier dañ koy soxla. Parce que gerte dafa am loo xam ne gerte kemb la, loolu xëy na ñi koy soxla duñ huilier, parce que loolu dafa cher. Ñi koy soxla mooy ñu def ay confiture, ay gerte tubaab ak affaire yooyu, ñi nga xam ne ñoo dafay ëpp valeur ajoutée. Layit bi ciy des na nga xam ne ma 30 % ba 50 %, loolu dañu jàpp ne warul génn dëkk bi, daf fay war a des. Nga xam ne ñun loolu ci la ñuy, parce que ñun loolu mooy suñu matière première. Loolu bu fi desee, ñun dinañ mën a yëngu. Décret yi nga xamante ne ni moo làmb campagne arachidière, daf ci am décret yoo xam ne dafa yàgg, décret 85 178, vraiment ce n'est plus adapté ak marché bi léegi. Fii may wax ak yow, bu campagne amoon tey, pour ma jëlee gerte Vélingara indi ko Touba, damay am problème yu rëy, parce que loi Sénégal permettre ma ko. Loolu nag dañ ko fi war a jëlee, parce que marchandise boo xamante ni da nga dem waxaale jënd, vraiment waru ci am benn problème ci biir réew mi nga koy indi exploité ko. Te loolu dafay yàqal baykat bi, parce que bu fekkee boo ko jëndee Vélingara pour nga indi ko fii, waa contrôle commerce dañ lay defal ay amende, police gendarmerie dafa lay amende. Gerte gi boo demee dañ koy mën a mbappat rek, parce que boo ko mbappatut, boo ñëwee ba fii doo ko mën a jaay prix bi nga xamante ni moom la ko mën a jaayee. Décret yooyu tamit foog ñu xoolaat ko. Lépp bind nañ ko, waxtaan ci ak producteurs yi, ba teg nañ ko ci loxo ministre bi, ba war nañu dalal ci fan yi bu soobee Yàlla ñu waxtaan ci, ba yaakaar naa bu ñu ko jëfee solution naam bu soobee Yàlla.
Yéen waa Rasiat, est-ce que jotul itam, comme da ngeen di exploiter gerte gi, yenn saay ngeen bokk ci ñi nga xamante ne ñoo koy béy?
Waaw, xam nga Georges, loolu la ñëpp di wax, mais xam nga kenn ku ne ak sa métier. Dans une chaîne de valeur, dafa am ñoo xam ne dañuy def la production, am ñoo xam ne dañuy def le transport, am ñuy def le stockage, am ñu def la transformation, am ñu def le raffinage, am ñu def le conditionnement, am ñu def la commerce, am ñu def la vente en gros, en détail. Kenn ku ne ak sa métier. Man boo ma bëggoon a bayloo te man ma dëkk ci dëkk bi, aw ma tool, aw ma dara, day xaw a métti ci man. Ndax tey benn tonne fii, les rendements à l'hectare ñu ngi koy estimer ci 1 tonne à l'hectare, te man damay def 10 tonnes par jour. Donc man su ma bëggoon a am tey 10 hectares, su ma ci béyee ba pare, ci benn fan laa koy liggéey, te ma fas yéene liggéey at, loolu day nekk jafe-jafe. Nañu jàppale béykat yi, dimbali leen, may leen doole ba ñu yokk seen rendement à l'hectare. Bu ñu paree, jaay ko les opérateurs économiques, opérateurs économiques jaay ko les transformateurs, ñu jaay ko lay def ko diw bu set, jox ko ñiy raffiner, ñu raffiner ko, conditionné ko, jaay ko commerçant yi, ñoom ñu jox ko consommateurs yi. Dans une chaîne de valeur, kenn ku ne da ngay bàyyi nit ki la mu moom, la mu am, lay liggéeyam, ñu jàppale ko ci. Waaye man bu fekkee da nga bëgg ma bay, def transformation, def transport, day xaw a métti ci man, parce que su ma soñoon damay liggéey at mi yëpp, te mënu ma nekk fii di liggéey, nekk ci tool yi di bay, loolu day xaw a compliqué. Daal lu wax ci daal mooy nañu jàppale baykat yi. Am na ñoo xam ne vraiment ñi ngi Dakar, defuñ fa benn liggéey bu am solo, te ku leen jàppale woon ñu dellu ci àll bi di liggéey di ci am dara, moo gën situation yi précaires yi nga xamante ne nii ñu ngi koy dund te di wala ñuy jël ay gaal di dem di risquer seen vie. Ku leen jàppale woon ñu toog ci dëkk bi liggéey, jariñu ci, ñu jariñu ci, yaakaar naa moo gën loolu lépp.
Jàppale béykat yi, waaye donte sax ku nekk dafa war a toog place am, mais amul beneen forme de collaboration bi nga xamante ne war ngeen koo mën a def ak ñoom? Par exemple, financer leen ñu béy, bu ñu góobee, deqi gerte ga, Jaay leen ko yéen, jox leen ko yéen ñi nga xamante ne yéen a leen financé.
Loolu mooy solution bi. Loolu ñu ngi tuddee contractualisation ci tubaab. Maanaam da ngay jël béykat bi, jox ko jiwu, jox ko engrais, maanaam intrant yëpp, jàppale ko sax ci labouré bi yëpp. Bu paree jaay la, jox la gerteem. Bu la joxee gerteem ba pare, nga jël ci la nga ko defoon daal di lam la joxoon, fay ko li ci des. Loolu vraiment, même état du Sénégal à travers les agropoles ak le bureau opération suivi PSE, ñu ngi ciy liggéey pour def ko ay normes, réglementé ko, parce que loolu am na, mais c'est pas réglementé. Parce que fii may wax ak yow, Copeol defaroon na ko ay béykat yoo xamante ni tey béykat yi amel nañ ko lu ma 2 milliards. Donc te su ma gisee ni Copeol joxoon na béykat yi jiwu ak engrais ba pare fayuñu ko, man damay ragal. Mais loolu bu ñu ko réglementé, teg ko ci yoon ba nga xamante ni béykat du am fenn fu mu intérêt mooy mu indi la production am, nga fay ko. Mais nag bu fekkee marché bi dafa jaxasoo, nga jox béykat bi tey jiwu, jox ko engrais, mu pare nga bëgg a jënd gerte gi 250, chinois bi ñëw da koy jënd 300, yow non seulement doo am gerte, mais la nga ko joxoon sax doo ci jotaat. Yaakaar naa bu ñu fexewoon ba chinois yi yemale leen fi ñu leen war a yemale, ñu xam ne gerte gi pour ñun la d'abord, ñun ñoo ci war a liggéey. Yaakaar naa bu boobaa loolu ci lay gën a yomb. Mais loolu moom mooy futur bayum Sénégal, parce que ku ne xam ne ne béykat dañuy am problème mu jiwu, te industriel yaakaar naa ak avec les institutions financières bu ñu lëkkaloo, war nañ mën a am ay moyens, jox leen jiwu, jox leen engrais, dimbali leen sax ci vivre de soudure, parce que dañ koy soxla ci benn instant, parce que nawet bi fii may wax ak yow day metti ci ñoom. Tey ku amoon dara jox leen, avance leen, bu see gerte ñoree ñu indi la ko, nga fay leen, day baax ci ñoom, baax ci ñun, parce que dafay sécuriser ñun suñu matière première. Parce que yaakaar naa gerte ñor nga koy wër fu ne, fekk na yow te am koo xam ne yaa ko jox jiw ak engrais, dem jëli fa sa production. Loolu moo gën, loolu moom mooy solution bi, loolu ñëpp d'accord nañ ci.
Yaa ngi wax sànq ne chinois yi dañ leen a war a yemale. Ci seen gis-gis, fan la ñu war a yem ak fan la ñu war a daal di dépasser ci li ngeen jot a jàngat yéen?
Waaw, chinois yi daal, man dama jàpp ni ñoom déjà waruñu dugg ci biir dëkk bi di dem ba ci tool yi di jënd gerte, parce que ñu yàgg nañoo tukki, waaye dafa am fu ñu yemale. Mais liggéey boo fa demee bëgg fa seen matière première, muy coton wala leneen, du da dem ba ci tool bi naan da ngay jënd production bi. Daa am ay coopérative yoo xam ne ñoom ngay waxal, am ay kuréel yoo xam ne loolu ngay waxal. Kon jàpp naa ni chinois yi ay gan lan, te gan nag vraiment bala ngay laax jaay laax lekk, dafa am fu muy yem. Yoo war am fu ñu toog nga xam ne kat gerte gi déjà c'est pour notre industrie, c'est pour notre sécurité alimentaire, c'est pour notre alimentation pour le bétail. Ñu am fu leen yemale. Bu demee nag ba campagne ñëw, ñu defaraat CNA bi ba nga xamante ne ni dina mën a régulariser loolu lépp. Ba campagne ñëw, ñu ne ah, gerte kemb gi nga xamante ni dafa am valeur ajoutée, dafa am ay nit ñi ci liggéey, tànn ko, def ko lu ne mu am plus value. Gerte googu war nañ ko, bu ko chinois bëggee wax ak ay sénégalais, ñu yóbbul leen ko, jaay leen ko. Mais toog, mais chinois bi ñëw ba ci ab tool, def fa machine xolleem di xolli, opérateur sénégalais bi, transporteur sénégalais bi ci daan gis boppam, opérateur bi, stockeur bi ci daan gis boppam, gisatu ci boppam. Loolu yaakaar naa du économie. Économie, c'est pour les locaux d'abord, parce que Chine boo fa demee kat am na loo xamante ne nii kat mayuñ la ko, wax dëgg fa Yàlla.
Ndax da nga jàpp ni sunu gerte mooy assurer sécurité alimentaire u Chine?
Ñun suñu gerte jariñul dara Chine, mais ñun daf ñuy yàqal, parce que Chine ñi ngi ci 17 millions de tonnes de production ci population 1 milliard 400 millions. Kon yaakaar naa bu dee suñ 500 000 tonnes yi mënul ay sécurité, mën na contribuer seen sécurité alimentaire.
Justement contribuer.
Mën na contribuer, mais mënu leen indi sécurité alimentaire, parce que am nañ 17 millions tonnes déjà. Kon 500 000 tonnes yi ñu leen di jox, ñoom mënul indi seen te gerte gi ñu fiy yóbbu ñun Chine, am na ci loo xam ñoom dañ koy transformé, maanaam tànn ko wala yooyu, jaayiwaat ko Europe. C'est-à-dire que emploi, ñun suñu emploi la ñuy exporter déjà.
Kon est-ce que du qualité gerte gi moo baax bu Sénégal tax ñëpp di ñëw di ko soxla?
Waaw, c'est-à-dire gerte Soudan soxla nañ ko, gerte Argentine soxla nañ ko, gerte Afrique soxla nañ, gerte yëpp la ñu soxla. Waaye da di Sénégal, maanaam li ñu fi may gane dañ ko may yeneen réew, dañ leen ko mayit. Argentine xëy na ñoom soxla wuñ diwu sagal, soxla wuñ rakkal, mais ñoom bala faa gerte génn dañ ko transformé, parce que matière première la, dafa war a créer emploi. Parce que Chine boo gisee tey ñoom ñu sawar ci gerte, boo fi yóbboo diw da nga koy taxé, parce que xam ne ni diw gi am amut, soxlaatul yenn emploi yi. Dañoo soxla ñoom seen usine di liggéey. Suñu gerte bu àggee, ñoom seen usine lañ koy yóbbu, ñu ñii ñu def trituration, ñi ñu tànn ko, gerte gi yenn gerte kàmb gi teg ko à côté. Kon yaakaar naa ñun suñu économie d'abord, parce que Chine moom yaakaar naa suñu gerte jëriñu leen dara, mais ñun mu ñuy lor, wax dëgg fa Yàlla.
Ci raffinage boobu, xëy na fii jamono ji nga xam ne que nit ñi am na ci ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, diwlin segal bi mu gën a yomb moo leen di gënal. Bu ngeen raffiné, mbaa du yegg foo xamante ne xëy na ñoom dootuñ ci jotati?
Waaw, non, loolu du problème. C'est-à-dire dañuy état tamit foofu mën nañu jàpp ay jàppale, c'est-à-dire TVA bi mën na ko wàññi de 18 à 16 % wala à 6 % wala yu demee noonu. Parce que diwu gerte tey, li ma lay wax tey, bu fekkoon jëlee nañ ko 250, mën nañ koo triturer, raffiner ko, conditionné ko, jaay ko moins 1200 francs.
Te loolu TVA da ciy ànd. Yaakaar naa état bu fekkee mën na dimbali consommateur bi, wàññi TVA bi, dina du tey it consommateur bi dina ko mën a jënd, parce que consommateur bi jënd tey diw huile de palme 1200 wala 1400, jënd diwu gerte 1300 moo gën, parce que diwu gerte moo gën a sakkan te moo gën ci ñun it, parce que diwu palme ku ne xam ne jeexital bi muy am ci suñu wér-gu-yaram, ni ñu koy tàngalee, boo ko tàngalee dafay développer ay bactéries cancérigènes, te loolu vraiment baaxu ci suñu santé. Diwu gerte nag mën na supporter 200 degrés te mën nga ko utiliser waat ko, moo gën a jigéen ñi nga xamante ni ñooy dem marché. Mais day waaye nag mu nekk ci diw bu mucc ayib, bu jaar fi mu war a jaar yëpp ba du am benn risque.
Ndax du ñàkk ci magal gi?
Ah, diw moom amul, diw moom fi mu nekk nii huile de palme.
Wax nga seeraay bi, waaye mbaa du ñàkk?
Non, mën na bañ a ñàkk. Loolu moom xanaa da ngeen di woo waa service du commerce, ñoom ñoo xam stock yi fu mu toll. Waaye yaakaar naa diw gu ñàkk moom musiba la Sénégal, ndax ñi sant Cissé ak loo moom.
Yéen am ngeen ci lu bëri?
Déedéet, ñun fi mu nekk nii comme liggéeyu 2 at yi moom, wax dëgg Yàlla, am na ay quelques unités yi nab nabi rek, waaye vraiment amuñu production boo xam ne mën na doy pour màggal gi, te loolu ñu ngi koy regretter, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Ousmane Diakhaté.
Jërëjëf Georges, maa ngi lay dalal parce que tey moom maa lay dalal, yaa ñu fekk si ak waa RFM yëpp, di leen sant ci invitation bi, di leen ñaanal màggalu jàmm aussi.
Jërëjëf Ousmane Diakhaté, njiital Rasiat, regroupement des acteurs du secteur industriel agroalimentaire bu Touba. Jërëjëf Papa Balla Gueye mi ma àndaloon.